Sayyiduna Muhammad. Mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Nee na nag ku ci nekk ci ak turam ak santam. Nee na di ci jiital njaboot gi nga xam ni ñoom la Yàlla jiital ci lépp, mu di aali bayt rasulillahi. Chérif Ajaratu Cheikh Yacine nee na mi ngi leen di ziar bu baax a baax. Te it rek dellu di leen jox la ngeen yelloo, mu di seen wàccuwaay. Te nee na lii Chérif daa Bombaay, lii nga ma jox ci mbégte, ci xol bu sedd laa ko nangoo, muy marraine à vie nga ma def. Nee na man des Ajaratu Cheikh Yacine su ma ko deful woon sax ca dëgg-dëgg foo ma woo rek woo mat ma ma fekk la fa. Ndax nag sa loxo, loxo sa wayjur Cheikh Saad Bouh Bombaari ci loxo mu di ak boole goo xamante ni moo ko def ci seen i diggante. Kon daal loolee nga xam ni moo amoon ca bis boobee mi ngi koy gën a feddali tey jii. Man da neewoon naa Cheikh Saad Bouh Ngom mu baax mi ni ko wax ji mate na daje na. Ndax man Ajaratu Cheikh Yacine fii ma toog ci dëgg-dëgg yëg-yëg gi ma am, lii may sentir ci fi ma toogee rek doyoon na ci man. Ak boole koog nag ñaan gu nangu gi nga xam ni te dëgg-dëgg Chérif daa Bombaari moom nga ma defal. Man damay dellu di ci santaat Yàlla bu baax a baax. Delluwaat di yeesal sama ziyaar ak sama njébbal ci njabootu Yonent bi bu wér a wér. Man de Ajaratu Cheikh Yacine Doucouré maa ngi leen di biral ni kat man mii taalibe taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa. Ndax nag coow li 49 la woon ca tali bu mag, Cheikh Talibou yaa defaroon sama baay Cheikh Aboubacar Doucouré. Te nag ak lépp bu lekkee olom buur na ko gërëme cooy. Kooku Cheikh na Cheikh Saad booy baayam. Te Cheikh Mohamed Fadal mooy bàyyi Cheikh Saad. Kon loolee dama ciy gën a santaat Yàlla bu baax a baax. Cheikh na Cheikh Saad Bouh Bombaari mii nag ñu koy wax daa Bombaari. Danaa ko baamtuwaat, sama booleeg moom du man du moom baayam. Te nag Chérif daa maa ngi seedeel mbooloo mi yëpp ni sa jëmm way jur di sa baay boobu laa lay xoole, muy Cheikh Saad Bouh Bombaari. Chérif daa di nga ma nemmeeku. Chérif daa dina ma yónnee ay ñaan ci li ma fekke ak lu ma fekkewul. Te it jox na ma ñaari cër yi nga xam ni yellu naa ko ci moom, benn bi mujj jigéen ba ca desit mu di taalibe. Te ñun de géwël yi buur dañuy faral di wax ni mbër mu Yàlla sàkk mënees su koo daan. Te it nag saa boo jëlee butéel ca duy ca, boo tijjee kibéer ga rek loolee rek lay saañ way xeeñ. Kon nag Chérif daa Bombaari mi moo nee leen ko jàkk mooy baayam di. Te it mi ngi koy doxal di ko jëfe bu wér. Ci diggante nag zaahir ak baatin. Li may sàkku daal mooy nañ ko ñaanal Yàlla ndax ci mission ak liggéey la nekk de. Waaye góor bu baaxee na nga jàpp ne buñ ko seetee ba ci biir as loxos jigéen su baax a nga ca. Sangu su baax sii toog. Muy soxna Umul Fadli min Cheikh at Xaana mii nga xam ni yàqul dara.
Mu yor pusaam rek di ñëw.
Wax ko ca kaw.
Bu toogoon muuru toog sax di laaj addiyey maamam, boobaa da koy yellu rek ñu jox ko ko, te kenn du ci mën dara. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñaari yoon. Kon daal soxna Umul Fadli min Cheikh Atxaan su wàccee boppam ba jël njaboot geeg taalibe yeeg am di jàmm yeeg xar yi yépp boole, jël nag dëgmal am vision ni kii ma dëgmal moom rek moo ma ñor, mooy kan? Mooy sama borom kër di daa bombaari. Te man de gëm naa ni soxna Umul Fadli mii ah yàqalul daa bombaari dara de, innovation lañ ko tuddee, lum ko yokkalul wàññilu ko. Kon daal man ajaratu Cheikh Yacine Doucouré maa ngi koy ziar bu baax a baax ci turu njaboot gi nga xam ñooy sama njaboot, ma ànd ak ñoom, ma ànd ceeg nag samay xalifa, ànd ceeg samay rak, ànd ceeg sama néegub ndey. Kon daal lim naa famille entière te mooy ñii ma àndal. Kon daal man maa ngi gën a santaat Yàlla te dëgg-dëgg tey sàkku ñaan ci yéen, di leen ñaanal it ku fi toog rek na leen di ñaanal Aïdara Chérif wér ak gudd fan ak daal yokk ba yëpp. Te daal mission bi de te dëgg-dëgg Yàlla na oyof ci yow lool ba mel ni mbaxane ci bopp. Sa daraja yi wuy jur ba, ci sa daraja yi maam ja, waaye daal ci daraja yi Cheikh na Cheikh Talib Boy ibni Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Man daal ajaratu Yaasin Doucouré maa ngi leen di baaluwaat àq, di jéggalu ci kàddu yu guddal yi ak képp koo xamante ni rek yaa ngi fi de toog. Mi ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Yow it Cheikh Saad Bouh, ajaratu Yaasin ku jara ñaanal la,